Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñe na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mu ngi noonu mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, teewlu jàngat yu pertinent yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daal na koy def ak Baye Assane Mesere, jëmale ko si mbirum ki nga xam ne nag moo di Amadou Sall. Coow li nag bari na lool, convocation bi nga xam ne nag suba la war a wuy ji, mel na ni nag mën naa bañ a wuy ji, ndax moom mii xibaar yi ñu jot mooy que ne daal dafa am li nga xam ne nag moo di nationalité bu États-Unis te ma nga fa jamono bii nag. Est-ce que États-Unis dinañ ko bàyyi muy ñëw si réewum Sénégal di wuy si ab convocation boo xam ne ñoom dañu jàpp ne seen ndaw, seen doomu réew daal bu nekkee si ay tolof tolof dañ ko war a jàppale? Dinañ si ñëw loolu ak jàngat yu ama ama amam solo yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko si ak Baye Assane.
Am na solo son bu ab journal la ko bind.
Waaw, source a nee na mu gëmul dina ñëw.
Journal boobu ku ko moom? Gaa yi rek.
Journal bi Xaw ma ko de, waaw.
Bëri na fi loo xamante ni son bu amee da ngay xool journal ba ko bind ban journal la. Ndax journal boo xamante ni journalu opposant la.
Waaw.
Chaque jour mi ngi bindal gouvernement bi lu ñaaw. Chaque jour mi ngi waxal gouvernement bi lu ñaaw. Chaque jour mi ngi éviter ay nit ñuy saaga gouvernement bi ak di saaga njiitu réew yi ak di kii ak di lu ñaaw lu ñu wax ko ci réew, mosuñu fee wax lu baax, mosuñu fee def lu baax.
Waaw.
Ñooñu bu ñu ñëwee tey bëgg a wax doxin woo xamante ni am na lu ñuy leeral gouvernement bi, lii gouvernement bi soxlawu.
Soxlawu leen.
Soxlawul lii ñu defal gouvernement, soxlawul gouvernement, defuluñ ko gouvernement, soxlawuñ ko. Bu fekkee dañu am seen règlement de compte wala dafa am lu ñu bëgg, nañ ko régler.
Ñoom daal jàpp ne Liñ bëgg mooy.
Mais lii ñun gëmuñu ko, suñu yoon nekku ci.
D'accord.
Sooy bu gouvernement bu Sénégal lépp lu muy def dana ko def te ñun danañ ko xam, Sénégal yi dinañ ko xam.
Waaw. Waaw.
Nañu bàyyi journal yu ñàkk fayda yii nga xamante ni seeni problème la ñuy régler.
Ah.
Waaw.
Xibaar lay joxe.
Xibaar lii xibaar la.
Ah, diw mi ñaan dina ñëw, mën naa am du ñëw.
Waaw, mën naa am du ñëw, mën naa am du ñëw. Buñ demee Amérique doom yi nañ ñu ko jox, duñ ñu ko jox.
Ah, loolu la bind.
Waaw. Ñàkk fayda la def de journal yi, ñàkk fayda dëgg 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 son yow kenn gëmu la.
Loolu lii moom yaa ko wax moom.
Waaw, wër na Yàlla, kenn gëmu ko, kenn gëmu ko ma ni.
Neel yow gëmoo ko.
Ma ni kenn du ko dul gëm.
Mais man gëm naa ne Amadou Sall du ñëw.
dañoo xam journal Non, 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 bu gisal son bu.
Waaw, man gëm naa ne Amadou Sall du ñëw.
Dafa ndànk rek, bala ngaa gëm ni Amadou Sall dina ñëw, da ngay diglu yoon.
Non, yoon kay moom.
Xam naa ko, bis boo digloo yoon, yoon wax, bu yoon waxee yow da ngay analyser lii yoon wax dana am wala du am, nga doog see am. Waaye benn yambar bu toog fee jël xalima ak bind daa ne nee nañ nangam, nee nañ nangam, nee nañ nangam, waaye nag boo moytuwul nangam nangam, waaye kooku doomi nangam nangam la. Daal di bëgg a détourner Sénégal yi ne xool leen fii ma xool, dañoo xoolu. Ñun yoon la ñuy diglu, yoon wii di yoonu Sénégal, ñii ñu fi teg doy nañ ñu. Politique guñ, politique nuñu, si lu leer la ñu nekk, si dëgg la ñu nekk, ñi nga xam ne ñoom lañ dénk justice.
Waaw.
Benn journal nag bu am sa problème wala bu bëgg a régler sa compte personnel wala nangam, demal nga régler ji ko.
Mais lu tax nga jàpp ne compte personnel?
Waaye journal yi damay xool journal yi, di xool seen site internet, di xool ñoom seen doxalin ak ci état.
Ok.
Kon tey jii man bu ma ñëwee dégg ñuy wax li, ma xam ne dafa am yuñ bëgg a régler moo tax. Mais bu fekkee joxe information rek te Yàlla tax, xam nañ ni information bi du information. Nañu arrêté seen manipulation yii ñu nekk.
Waaw, léegi lan moo tax nga ñëw rek mel ni journal bi mooy sujet bi?
Moom moo bind te lim bind demewut noonu.
Waaw, léegi Amadou léegi.
Lim bind amul.
Waaw, d'accord, léegi man sooy bu waxuma la journal bi de, mais bokk naa ci Sénégal yi gëm ne Amadou Sall, buñ ko convoqué du ñëw. Man loolu laa gëm, waxuma du ñëw.
Waaw, léegi lu tax ngay gëm convoqué gi?
Waxuma loolu.
Convoqué gi nga war a gëm sax.
Mais dañ koo tudd ci ay dossier.
Déedéet.
Non, convoqué nañ ko, Assane.
Ku ko convoqué?
Assane, yow itam Non.
Tu es en retard quoi.
Kan moo ko convoqué?
Assane, yow foo ne?
Waaw, damay laaj kan moo ko convoqué.
Suba de lañ ko waroon ñëw.
Suba.
La set suba dañ koo convoqué suba.
Est-ce que moom lañ convoqué? Gis nga benn texte bi.
Amul beneen Mbàkke Mbàkke, nu mu tuddati, Mbàkke Mbàkke boobu.
Convoqué nañ ko suba.
Mbàkke Mbàkke bi jàpp nañ ko sax. Mbàkke Mbàkke bi jàpp nañ ko.
Kan nañ ko jàpp? Jàpp ñu ko de.
Dañ ko convoqué suba, waaw, suba suba. Moom day dem.
Waaw, jàpp Maanaam moom woo nañ, woolu nañ ko.
Kan?
Mbàkke Mbàkke bi.
Waaw, moo ko Aliou Sall.
Suba ak jàmm, Non, non.
Moo ko Aliou Sall ñoo bokk li.
Dafa ndànk rek.
Amadou Sall.
Ñoom dafa am lu ñu gis. Dañ koy woo laaj ko ni ko lii ñu gis lan la, mu wax. Bu fekkee ni war nañoo convoqué Amadou, ñu convoqué ko.
Waaw, tegal sa téléphone bi bu ko daaj.
Mais damay wax lu leer rek.
Amatul lu mu wax moom.
Waaw, moo tax mu jàpp ci téléphone bi.
Say téye téléphone ba.
Teel téléphone bi, Assane.
Bu doon lu ñuy naan naan na ko yar.
Joxe hélas.
Non, loolu mënu maa joxe hélas, du ba dem. Dag maa joxe ko dara ba may dem.
Non, joxe hélas. Non, comme que non, comme que digluwu leen ma kay, joxe hélas.
Mënu ma laa jox sujet bi nga wëndeel ba mu yàgg. Waaye léegi déglu nañ la, ñëwal.
Non, joxe hélas.
Waaye ñëwal, déglu nañ la.
Joxe hélas.
Assane ñëwal.
Non, jeex na, joxe hélas.
Ok, téléphone bi bu doon dañuy naan na ko bu yàgg.
Assane ñëwal. Xam moom dafa ñëw ma sacré journal bi te sorewul ak journal bi.
Noppi na.
Yow da ngaa weddi journal bi te tëggoo fi dara.
Journal bi daa koo xam. Mani journal yi dañuy manipuler rek. Journal yi.
Waaye léegi ñëwal Amadou Sall man.
Journal yi Sëriñ Saliou Gueye rek moo ci bindu lu leer. Sëriñ Saliou Gueye yor yor kooku mu bëgg bind, mën naa xam ne dara nekku ci ginnaaw mbind mi. Mais ñoom ñi ci des opposant journal yi bëgg a ñëw wëlbatiku di def yeneen seen xool, dañu bind benn yoon régler seen problème delluwaat. Ñooñu ne kenn du leen diglu, du ma leen may fuñ aw.
Waaye li nga waa léegi yow, waaw d'accord, léegi yow kañ nga daan toog naan du ma may ab journal fu mu aw?
Yoor yoor rek laa fi bàyyi.
Yow da nga daan toog analyser.
Waaw, mais dama leen a gis.
Mais tey da ngaa toog waa mais taaral.
Dama leen a gis.
Foo leen gis? Yow fa nga leen gis war foo leen gis?
Journal yépp laay gis. Man damay gis, man damay gis, man maay Sénégal.
Waa léegi foo leen gis? Léegi yow fa nga leen gis, yow loo fa, léegi yow fa nga doon, fa nga leen gis, loo fay wut?
Nga ni sam ubbi samay bët di xool.
Loo fa doon wut?
Joxe hélas.
Yow da ngaa ga ñun tamit gisuñu la.
Waaye léegi doo jox hélas.
Wala ñun yow pour yow gisuñu la.
Bañ kaa gis, ñu ngi nii toog nga ma gisoon, boo ma gisul kay aw yet lañ war a wut. Joxe hélas. Jox ko, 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 jox ko.
Moom gis na journal bi, waaye moom gis na ni ñun gisuñu ko.
Man la joxal hélas.
Waaw, mais lan moo tax sujet Amadou Sall bi ñu doo ci wax?
Joxal hélas, lu ma siy wax yoon laay diglu.
Ah
Man yoon laa siy diglu, diglu ma si keneen. Yoon rek laa siy diglu. Joxe hélas.
waaw.
Joxe hélas.
Bécaye message na ma, nee na nga wax ci sujet Amadou Sall bi.
Man la joxe hélas. Bécaye jëmul fenn. Waaw.
Bécaye jëmul fenn mooy la.
Déedéet, jëmul fenn, mi ngi toog.
Mais man sujet laa la jox. Amadou Sall man bokk naa ci Sénégalais yi nga xam ne nee naa man waxuma du ñëw de, mais gëw ma ni dana ñëw.
Joxal hélas. Waaw, da ngay xaar kay ba yoon woo nga dégg. Joxe hélas.
Waaw, mais pourquoi mu ni ba yoon woo?
Da nday ñu ruube rek foofu la dër tànkam, samp nay tànkam.
Ah, samp na, suul na.
Samp suul na tànk, mënatoo ci dara. Xasee ba suul tànkam yi moom bu ci jéem a tudd bari, bàyyi ko.
D'accord, Bécaye bu Géejawaay info ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ñu ngi koy ziar.
Vraiment temps yi moom suba gi moom sax suba fexe nga ba dévier gars yi, Yàlla na Yàlla laf cat.
Amin.
Vraiment ni nga koy defee Sénégalais yi, maire ba ne ca dëkk ba sax da lay mën a comprendre, parce que affaire yi noonu la, boo fi nekkee xoju naa joxo joxo zaxa zaxa zaxa, kenn du la déglu. Mais ni nga koy leeralee Sénégalais yi ak rawatina manipulation bi nga décortiquer démb ci journal bi li mu def.
Am na solo.
Tey dama ne woon su ma paree woo la parce que bëgg naa ko victime traité victime du net. Jaajëf Bécaye.
Am na solo.
Njoogu dégg journal bi li mu wax, Assane nag massacré na ko, nappaaje na ko, waaye xalaat na wuy si convocation bi.
Waaw.
Oui.
Waaw, xam nga Assane de li mu wax noonu, Assane dafa jàpp ni journal bi day saraxe Amadou.
Waaw.
Loolu la jàpp quoi.
Waaw.
Boo gisee dane bon, parce que état bi warta bàyyi xel ci journal bi yi ñuy bind ak yi ñuy loolu. Fekk ne Amadou dafa am plan de communication bu mu amee.
Amadou
Waaw, moo tax xaalis doy waar.
xaalis.
Dafa am façon bu muy communiquer. Façon bi muy communiquer nag, muy journal ak chroniqueur ak ñu bari fi mu toll nii ñu ngi ci liggéey boo xamante ni bii tey jàpp nañ ñi mën nañoo manipuler ñoom sénégalais yi, mais sénégalais yi duñu xam lu ñuy def lan la.
Mais maam Paate bokku ci.
Mame Pathé moom day wëndeelu, poste lay wut.
Waxam ji amagul fas.
Maam Paate de. Maam Paate de moom.
Alaaj maam Paate amagul fas. Déet, maam Paate ñu wut a jàkkam fas.
Maam Paate de moom koy xare.
Alaaj doo dem ba gis ko. Est-ce que ni mu ci sonnee kenn sonnee ko?
Poste lay wut.
Parce que bi ma Modou Diop si maa ngi dégg mu naan ko ba ma yéeg.
Mame Pathé dafa sacrifier boppam, boo tax fi mu toll nii fi affaire yi toll, gars yi dañ koo tëb. Parce que dañoo jàpp ni Mame Pathé mën naa yàq liggéey bi. Fekk nag Mame Pathé fi mu toll
Non, bi nga waxee kay dama bëgguloon nga tëb ko rek.
yaa ngi yàq sama kii nga parce que Mame Pathé waroo ko ci war a tudd. Da nga ma bàyyi rek ba continuer. Loolu sama inspiration yëpp bloqué nga ko, barke Yàlla, parce que Mame Pathé waroo ko ci woon tudd.
Non non, pourtant non, jàppal naa la fi nga kii ñëwal. Waa ñëwal léegi nga ni
Da nga waroon a bàyyi rek ba continuer ba fin temps nga indi ma Mame Pathé.
léegi nga ni xaalis doxul jàmm. Gars yi foog nañu ni li ñu bëgg chroniqueurs yi mën nañ ci dara.
Waaw.
Waaw.
No gars yi Ñi ngi ci liggéey bu rëy pour jéem a wane ni Amadou daal soxlawuta woo.
Waaw.
Façon bu nekk rek lañ koy defee. Maanaam xam nga waxoon naa leen fii ne leen il faut que ni gars yi surveiller bu baax a baax ñi nga xamante ni bii tey ñoom la ñuy wax chroniqueur u Pastef yi.
Oui.
Parce que waxoon naa la ne la yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Mais loolu thème bi la wala?
Thème bi la, même thème bi la.
Ah, de
Alaaji Assane, bàyyi ko mu dem.
Waaw, waxoon naa la ne la liy protéger Amadou ak njabootu Macky
génne ko.
Waaw.
du jóge ci waa APR parce que doxut. Fi dox mooy day jóge ci
Waaw. Ñi daan
chroniqueur patriote yi.
oui.
Foofu la yëf yi jëm. Parce que xam nañ ni foofu lañ mën a jaar pour mën a def benn blocage ci yëf yi.
Oui.
Foofu la ñuy bëgg a jaar pour def yenn blocage ci yëf yi. Machine bi, parce que danañ combat ci média. Parce que dafa am ñoo xamante ni bi tey dañu àndoon ak ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy régime bi. Dafa am sénégalais yu bari bari dañ leen a gëm, wóolu leen.
Oui.
Léegi ñooñu bu ñu soofantalee Amadou, problème day am.
Waaw.
Léegi ki nga xam dafa gëm ñooñu day xam ne kon est-ce que jar na ko, day commencer maanaam même bu fekkee ne waxu sax, maanaam doute mën na commencer am juddu ci ñi nga xamante ni bi tey ñoo leen gëmoon, mën nañu commencer di jeexi jaax.
Waaw, ci jàpp parce que ñaar baññeetu ñu Amadou yorul woon benn poste.
Waaw, voilà, foofu la ñuy dooree quoi.
Fa la ñuy dooree.
Tamit dëgg.
Donc il faut que waa li mu yoroon après dafa gën a, parce que liñ ko woo woowuñu ko ci poste, ci liñ ko woo lañ war a xool.
Ci ay transaction. Ay transaction.
Transaction xaalis boobu nga xam ne moom lañ ko woo ci lañ war a xool. C'est que dama bëgg rek gars yi vigilant, bàyyi xel bu baax a baax yëf yi.
50 millions de milliards de ku ñu koy tudde mën ngaa def lu ne.
Waaw, parce que xaalis dafa bari doole. Te et puis lu ngeen jàpp ni mënu koo yëngal, mën naa yëngal lu ne. Donc il faut que gars yi gën a vigilant.
Na yëngal pos-pos.
Dugguma ci ay pas-pas ak ay lii ak lee, dama xaalis mën naa yëngal lu baree bari.
Alaaj, ñëwal ba bàyyi jàmbur, ñëwal yow.
Yaa ngi dégg, am na ñu fasut dara nga naan pas-pas, am na ñoo xam dara lañ fasut.
Ñëwal rek, waaw. Bàyyi boobu rek.
Waaw, donc xaalis dafa bari doole. Il faut que gars yi gën a vigilant, gën a prudent ci yëf yi, gën a xool ñi nga xamante ni bii
Waaw. Mais am na chroniqueur boo xam ne fan yi li ñu koy taf bari na de. Booy nee nañ ko gis nañ la de.
sooy bu lii. Pourtant ñooñu ñëpp, pourtant man ba ma la waxee lii yàgg na de.
Waaw, si defoon nga ci kii.
Lii ba ma defee émission wax ko, parce que leeroon na man, damaa xamoon ni gars yi foofu lañ jëm.
Waaw. Waaw, parce que nii nga ko waxee woon sax da nga ni ña ñu àndaloon amatuñu crédit pour défendre leen.
Wallaahi amatuñu ko, billaay.
Mais dañuy ñëw tibb ci waa Pastef yi, ñoon la ñuy tuur jox leen ni bu ko defee bu ñu leen défendre ñu am crédit.
Ci fi la ñuy tibb. Waaw, fa la ñuy tibb, na ñu am crédibilité.
Waaw, si, maa ngi fàttaliku.
Foofu la ñuy miser, foofu la ñuy loolu. Yaa ngi dégg?
Oui.
Donc il faut que ñu def très attention ci analyse yi, nit ñi gën a jariñoo seenam xel, bañ a topp nit rek aveuglement quoi. Maanaam bul topp nit rek lu mu wax rek nga ne ah dëgg la parce que diw la. Déedéet, seetal wax ji. Muy man ak sama moroom ak Assane ak ku ne ci yem nag, ñun ñëpp nañ ñu càmbar, nañ ñu bàyyi xel di xool ba xam ndax lok nañ wala lokuñu.
Ah, Assane moom nga bàyyi xel da ngay sonal sa bopp rek. Assane moom Assane moom Sénégal la moom.
Waaw. Waaw, non, mais c'est que il faut ñuy bàyyi xel.
Waaw, xam naa man kay Assane moom Sénégal la, xanaa kay yéen kay dañ
C'est que il faut que ñuy bàyyi xel quoi, parce que affaire bi dafa toll foo xamante ni fii tey mbir yi mën na gën a garaaw. Waxuma la sax ci cas Amadou rek, mais nu ñuy gën a jubee yëf yi mën nañu dem ba benn période.
Waaw, même Tahirou Sarr bi sax.
Xam nga lu ñu yan discours la ñuy amee? Non, gouvernement bi nag na essayer bàyyi lii quoi, comprendre na gën a focus ci liggéey bi, parce que après foofu lañ bëgg a yóbbu mbir yi.
Waaw, ci liggéey bi yooyu.
Comprendre nga?
Oui.
Maanaam càmbar gi dina toll foo xamante ni fii yooyu mooy nekk débat, te ñël li ma leen di wax ni ñooñ dinañ ñëw soutenir yëf yi.
Te sax ma ne Alaaji, ñooñu fi leen kaar bi di bàyyi.
Donc il faut ah
Ñooñu kaar bi leen fi bàyyi de.
mais mi ngi aju rek ci askan wi kii de, parce que tey am nañu waa askan wi moom fekk ñu ngi xool, xëpp seeni bët di xool, di bàyyi xel nit ñi, liggéey bi dina yegg ci ni nga xamante ni noonu la waree.
Non, booy gis nañ booy yi maanaam bët bi ñu gisee ñii. Waaw, lii booy yi gis duñ ko.
Parce que sinon rek boo joxee nit ñi crédit, parce que bu jox leen crédibilité, jox leen loolu, dañ koy monnaie te doo ko yëg. Dañuy xëy xëy rek.
Même borom juróomi létt yi temps yii mi ngi ruux ruuxal, gisoo ko.
Waaw,
Juróomi létt yi.
Juróomi létt.
Xam nga am na borom ñetti létt ci réew mi, waaye am na borom juróomi létt.
Kuy borom juróomi létt?
Ah non.
Xaw ma ko de.
Baal bu ñu dugalee élément rek, moom it mi ngi ruux ruuxal.
Mais parce que bal bi ma koy dugal, man moom ba ma paasee ma dugal ko.
Yow.
Waaw.
Yow doo dugal dara.
Paas ma rek gis.
Yow gis ñi ma gis yaa leen gën a gis, yow ku ma gis gis nga ko. Ñooñu ñëpp ñu ngi dugal ay kii. Xam nga ñooñu Alaaji waru ñoo xalaat. Exemple tey man su fekkee ni dama ñëw bëgg a défendre.
Ñoo ko yóbbee seen bopp.
Macci ki mi nga xam ne ak njubadi la nekk. Yow ma lay défendre, nga ëpp majorité ci réew mi. Léegi ma ci kii moom di ma xëpp alal wala di ma am ku ma booleel, kooku di ma jox pour ma défendre li kële di def. Yow doo xalaat ni yow tôt ou tard sa mbir mi ngi ci penc bi?
Non, xam nga lan.
Wala li ñuy joxe pour ñoom, gars yi dañu ko jox ni amul trace, amul dara.
Non, defe nañ xam nga son ma wax la leen ci àddina.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni bi tey buñ demee ba di leen di wax ni nit ñi di leen déglu, di leen bàyyi xel, dañuy dem ba defe ne ñoo gën a muus nit ñi. Dañuy dem ba defe ne ñoo gën a yeewu nit ñi. Boobu nag yaa ngi commencé nag perdre say kii, maanaam da ngay dem ba defe ne mën nga manipuler nit ñi ci lu ne. Comprendre xam nga da ngay nekk ci dëgg, nekk ci dëgg, nekk ci dëgg, mais yow dëgg gi yaa ngi ci dëgg gi, mais gëmoo dëgg gi.
Oui.
Yaa ngi dégg? Léegi yow nit ñu bari gëm la ci dëgg googu nga nekk, defe ne ku dëggu nga. Fekk yow gëmoo dëgg gi nga xam ne moom nga nekk, mais dafa am loo soxla.
Oui.
Léegi nag boo demee nag ba commencé nag jot kii, da ngay jàpp ni ñii dañ laa toppoon nii rek quoi.
Oui.
Mais mën nga leen a yóbbuwaat ci leneen.
Waaw, dëgg la.
Foofu nag la problème di amee, parce que boo tàqalikoog dëgg googu, nit ñi tàqalikoog yow. Donc nag il faut pareen saa yi ñenn ñi nga teel a aviser pour wax leen ne leen, parce que pareen saa yi li ñuy def nii. Man jàpp naa ni Dimbali encore une fois nit ñi la.
Sa chronique boobu dinaa ko xoolaat, dinaa ko génne. Mi ngi ci chaîne bi. Te puis gars yi, xam nga li ñuy sëlamalee seen jël benn wax, dañuy duufal gars yi, ajal leen ni président liggéeykat la. Ousmane Sonko li mu def ci réew mi kenn mësu koo def.
Waaw. Très bien, yow.
Vraiment Ousmane nangam mooy super nangam.
Yow neexoo doo manipuler.
Waaw, ba téye non, gis naa leen.
Voilà.
Leen lay def après ba tee booy bañ toog. Ñu dugal la leen.
Voilà, ñu dugal li ñuy dugal ndànk. Waaw.
Mais gars yi gis nañ leen de. Macha Allah, mais Mame Pathé bokku ci nag de.
Maam Paate bu ko neexee bokk. Maam Paate moom amul problème yooyu.
Non, yow bokku.
Waaw, xam naa, mais ma neexee bokk si man kay maa ngi ma ubbi naa samay bunt yëpp.
Non, yow doo adeet lu ubbi.
Man.
Non, yow moom.
Man ubbi naa sama bunt yëpp.
Gars yi dañoo duggut waaye bëgg a ubbee yàgg.
Man kay sama amu problème yooyu.
Non, est-ce que gars yi ñëwee nañ buntu bi?
Ah.
Buntu maam.
Amu problème yooyu de man.
Parce que Mame Pathé mën naa am.
En tout cas ubbi naa bunt yëpp.
Ñëpp ñoo ñëw.
Waaw. Mu problème yooyu gars yi am de.
Ah,
ay nekk fii wet wetal bëgg a wax dara di wet wetal di kii, man damay lu mu bëgg a wax dama koy wax si digg bi. Man la bëggee défendre, damay taxaw défendre la ni la bàyyi leen jàmbur. Xam nga loolu mosoo ko dégg.
Waaw, déedéet, loolu gars yi moom duñ def loolu. Gars yi moom dañuy ñëw di maquiller li ñuy wax, di wet wetal, di
Moo tax gars yi di leen seen. Ah, bu ñu bàyyi leen jàmbur, deful dara.
Waaw, ndax xam nga sujet li ci gën a am solo.
Waaw.
Assane di wax nga ne Assane lii la wax, mais des fois gars yi dañuy toog di Doo xam fu ñu jëm.
Doo xam nañu wax. Waaw, man nag damay.
Mbokk yi, moo ngi noonu, ñu leen di béggee bu baax a baax, di am contentement si yéen ak mbégte si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Dégg ngeen ko noonu, mu nekk analyse yu ama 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 am solo, jàngat yu pertinent yi nga xam ne nag Sa Ndiogou def na ko ak ki nga xam ne nag moo di Baye Assane Mesere. Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko teeloo, mu nekk analyse yu am solo. Lenn li nga xam ne dañ ko si wax mooy que ne daal, comme ni ñu dégg, moom Amadou Sall mën naa bañ a wuy si convocation bi. Ana lan moo koy waral, lan mooy tax du ñëw? Mooy que ne nag dafa am li nga xam ne mooy nationalité États-Unis d'Amérique, te waa États-Unis nag ñoom ñu bàyyi seen doom di dem si réew moo xam ne dañuy jàpp ne dafa nar a am ay jafe-jafe. Loolu nag mooy waral duñ ko bàyyi mu génn. Moo ngi noonu, mu nekk daal loo xam ne daal nay yéeme lool. Liñ ci mën a jàpp daal mooy moom Amadou Sall kon daal convocation boobu mën naa bañ a wuy ji. Waaw, ndax comme li ñu si wax noonu, du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen i xabaar, gën ko faram fàcc waaye gën ko yaatal. Muy noonu, dégg ngeen analyse yu am solo, jàngat yu am solo, comme ni ngeen ko déggee yi si Sa Ndiogou def ak kii di Baye Assane Mesere. Xibaar bu triste bi nga xam ne nag tey jii xëy nañ ko, nekk nouvelle boo xam ne neexulu dara, waaye nag sunu borom subhaanahu wa taala bu soxlaa moom ñëpp dañuy ñàkk. Mu nekk koo xam ne nag jege woon na lool premier ministre Ousmane Sonko, doon ànd ak moom, bokkoon si ñi ko doon dar. Moom Pape Mignane Diouf nekkoon aide de camp bu kii di Premier ministre Ousmane Sonko. Moom nag mu nekk militaire bi nga xam ne daal daan nañ ko gis ci wetam, ci wetu premier ministre Ousmane Sonko, fu mu mën di nekk dañ ko daa gis ci ginnaawam. Moom nag moo daal di faatu gannaaw ab feebar bu gàtt boo xam ne daal daan na koy dal. Yàlla na ko sunu boroom yërëm te xare ko aljana, moom moom nga xam ne nag daal dina fi bàyyeekoo.